Barkeb Serigne Béthio. Jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëf Thioune.
Il y en aura à la maison.
Ay ca DJ Ange.
Jërëjëf Serigne Abdoulaye.
Waaw góor, wéyaleel programme bi.
Ah, jërëjëf Thioune. Son pour Kora Kora. Jërëjëf Thioune. Mi mel ne Serigne Abdoulaye léegi daf maa ni dinaa la bégale mbasin bu rafet ci sama mbég grand boubou. Waaw, maa ngi tuub grand boubou. Waaw, jërëjëf. Waaw, mënul ñàkk ñu seere ko. Jërëjëf Thioune, jërëjëf. Muy mel ne li ñu ànde woon sànq muy tudd yi imam Serigne Saliou Samb doon tudd te mu yàgg di ko tuddee nii, ñu tuddee ko woon nii en 2019 ngaa bu nii lañ ko tuddee woon. Soxna su tedd si nii la ñaanale waat xale yi ñu tuddoon. Tey jii mu jëlaat xale yi Serigne Saliou Samb tudd ba noppi, mu jëlaat ñaanal leen. Macha Allah, jërëjëf Thioune. Kon sant nañu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah, jërëjëf. Muy mel ni dafa am kenn ci sunu mbokk yi, di sunu mbokkum chrétien, mu am yéene tuub dugg ci diine l'islam, waaye itam jébbal boppam sang bi moom Soxna Aïda Saliou Thioune. Dëgg dëgg sëñ Béthio, ngeen tàcc loolu bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf Thioune, jërëjëf. Ah waaw, lii de ndam dëgg la, barke Serigne Béthio. Lii histoire dina ko bind, barke Serigne Béthio. Ku doon wut loo bind, am nga titre. Ma ne ko ci nañu waajal titre yi te tiitare ko.
Waaw góore waaye.
Waaw, ñëw jébbalu ci sëñ Béthio moom Soxna Aïda Saliou Thioune, dugg ci diine l'islam. Jërëjëf Thioune, Soxna Aïda yaa baax, yaa tedd.
Waaw.
Yàgg fi loolu te wér, sëñ Abdoulaye.
Kon na ñëpp maase teewlu si ndigalu sang bu tedd bi, imam Serigne Saliou Samb, seereel ko sa ko baatu seere yi mu tàbbi ci lislaam comme ni ko lislaam jàngalee. Noonu la ko fa seen tuubalee si ndigalu Soxna Aïda Saliou Thioune. Bu ñu noppee, waaw, moom moo soo ko dem jébbalu ci sang bu tedd bi Soxna Aïda Saliou. Loolu ak taalibe la. Ay ca kon ñu maase teewlu, bismillah. Waaw, kon lislaam bi.
Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu. Laa ilaaha illallah Muhammadun rasulullah. Laa ilaaha illallah Muhammadun rasulullah. Waxaat ko: laa ilaaha illallah Muhammadun rasulullah. Kon sax nañ ko bàyyi seere bi bis ni ki tey ab jullit la. Waaw, bokk nga ci xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ku tedd ki nee na bis ni tey tudde na ko Soxna Jaara Buso, ñu di ko wooye Mam Buso. Waaw, tuubal nañ ko, waaye soppi na aw turam, tudde ko Soxna Jaara Buso, woy juru borom bis bi. Waaye ndigal li mooy ni ko Sëñ Saliou bëggee, nu koy wooyee Mam Buso.
Maam Bousso Maane. Waaw, sunu mbokkum taalibe, sunu mbokkum jullit, soxna Maam Bousso Maane, jege si nii nag nga def ak taalibe. Li ñu doon def mbirum lislaam la. Gis ni tey doon nga jullit. Léegi nag jébbalu amul sëriñ nag, mbirum ak taalibe la. Yaa tànn soxna Ayda tam day ko sax ñëwal nii. Soxna Maam Bousso, waaw, waxal soxna Ayda.
Mi ngi ñëw toppal lekk bi rek. Waaw, xam naa ne togg bi lay togg rek.
Bi wërsëg bi mu roof bi lay jël maa ngi jox ko mu roof. Joxal ma mbàkk. Omo wi tuuti ngay laal mu ko.
Moo indi bi ñu ne kuy doog a dugg ci lislaam, lislaam dalay teral. Loolu la yonent bi jàngale de. Dem na ba ne asaka yi sax bu ngeen koy joxe, ku ngeen jàpp ne tuubagul waaye su gisee teraanga lislaam mën na ko taxa dugg ci diine, kooku yàlloo na asaka donte du jullit. Kon lislaam day teral ganam. Moo tax Sëriñ Saliou teral. Waaw, kii dégg diine ji de. Wal mu'allafati qulubuhum, ñi koy firi bokk na ci firi yi. Innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin wal aamiliina alayha wal mu'allafati qulubuhum. Nga xam ne ku tuubagul sax te ñort ne boo ko wanee teraanga lislaam mën na ko xemmem loo diine mu dugg. Yonent bi nee na kuy sédd asaka sax kooku am nga ko cër. Yaa dégg diine, xam nga ne de. Yow mii ko teral sa teraanga ji ne ko solo nga ci lislaam. Waaye soxna Aida Saliou, yàlla na nga fi yàgg waaye. Waaw, ñëwal nii.
Dama yàqal sama ñii seen liggéey.
Boo def nii tuuti rek jàpp ci. Voilà, merci. Di jël seen téléphone yi ba mu sonal nit ñi rek.
Waaw, jërëjëf Thioune. Gaa ñi ñu tàccuwaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, soxna Mame Bousso Mané, ñu ngi lay dalal, ñu ngi lay dalal ci yeesal gi ci bésu màggal gi. Soxna Aida Saliou Thioune, nga yeesal sa njëbbal ci jëmmam ji, boole ci dugg ci lislaam. Ñu ngi lay dalal bu baax a baax a baax. Yal na la sëriñ bi teel boppam, yal na la sëriñ bi sàmm, yal na sëriñ bi aar ci barke borom Touba. Waaw, sëñ Ous moom mooy siyaare sang bi.
Waaw, muy mel ne muy ku bëgg Soxna Aïda Saliou.